Mais Babacar, lamb ak cosaan, dañ doon gis takkusaan bu masaan a jot, da nga daan gis sunu magu mbër yi daan takk ay sëru rabal, nekk ci la arène bi tuus ay xeetu cosaan yi nga xamante ni moom la làmb baaxoon. Yu ci bari mu mel dañoo dem ba, Babacar, commencé gisatuñ ko ci làmb ji. Lan moo waral loolu daal di deñ? Làmb ji, violence ji mu am la, wala peut-être magu làmb ji ñoo ñëwatul ci làmb, wala dañuy ñëw rek toog ci turbine seetaan bëri?
Non, lamb dama naan violence bi ñuy wax sax, donte violence du ma ne amul, waaye bu amee tamit, xam naa ne bon, comme niñ koy wax rek, mbooloo buy daje moom, des fois faw mu am yenn rëcc rëcc yi. Mais nag taxul mukk ñu rafetlu li ñuy gis souvent ci làmb, parce que loolu bokkul ci làmb. Aussi ñooñu bokkuñu ci làmb. Ñooñu dañu nekk ay personnes yu nga xam foo dem fekk leen fa. Ñooñu dugg ci làmb, des fois bu yenn événement yi amee, ñuy profité di yàq ay alalu jaambur, di jël ay alalu jaambur. Ñooñu dañuy profité ci ay événement. Def nañ ko, dañ koy def ci làmb. Nawetaan bi bu yàggul, gis nga bakkan dee na ci. Mois de mars fii ci wàllum doxu ñaxtu wala mbiru Ousmane Sonko, gis nga la ca mujj am ay 13 personnes yu faatu. Te des fois li koy indi lenn la ak ay boutique yi jàmbur yu ñu toj jël ko. Ña koy def, leader ba santu leen loola, mbër ma santu leen loola. Mais ñoom ñoo dañuy yaakaar ne bés boobu ci la ñuy régler seeni code. Parce que bu mbooloo mi jaxasoo, am na ñoo xam tamit wala fa ko wax, ñi gàmmu ñi ras dem bokkuñu. Loolu moo tax. Mais encore une fois, nañ leen xamal, nañu leen di xamal ne dëgg daal, loolu yóbbul nit fenn. Jël loo moomul wala agressé nit, loolu moom yóbbul doomu aadama fenn. Au contraire, fa ngay mujjee sax mën naa bañ a baax. Yàlla nañ si Yàlla musal.
Mais cosaan gi ñu doon gis, maanaam li ma doon wax, comme tey nga gis benn Manga de ngoon jot mu takk mbër làmb am, mu takk ay sëru rabalam, ñëw tuus def la nga xamante ni moom lañ daan gis ca ñoom Père Mbaye Guèye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñi nga xamante ni ñoo di boy sunu papa Boy Bambara. Loolu dañ koo gëj a gis ci làmb.
Waaw, suñu mag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen aljana, ndax am na ci bëri ñu wuyu ci seen borom, muy suñu papa Boy Bambara, ay Mbaye Guèye, ay papa Kan, ñoom suñu papa Double Less. Xam nga bëri na si mag ñoo xam ne tey wuyu ji nañ seen borom. Te wax yooyu loolu nga wax, ñoom ñooñu ñoo ko daan faral di def souvent. Génération yi mujjee nag, vraiment gisuñu ci ñu bëri di ko ci def. Maanaam loolu ñuy wax, am na sax ñu koy def actuellement, ay ñoom Laasana, ay Tafa Gueye 2, ay Pape Ndoye. Yaa ngi dégg, ñooñu dama leen di gis des fois ñu takk juróom-ñaari rabal. Yaa ngi dégg, takk ay jaaj. Yaa ngi dégg, ren di seega, jël micro bi. Yaa ngi dégg, def na maam góor gi daan def, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, daal di bàkku kebetu tëggkat bi tëgg, loolu daa bokk ci làmb.
Mais Babacar, loolu charme làmb la. Maanaam day tax téléspectateur bi, des fois am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour seetaan uniquement tuusu mbër moo leen fa bàyyi ñu dem. Am na loo xamante ni ñooñu ngay wax ni Tafa Gueye 2 daf koy def, moo leen bàyyi ci stade bi. Maanaam bu Tafa Gueye defee loolu rek, ñoom pare nañ ci làmb ji, ñibbi nañ.
Waaw, loolu xam nga loolu sax fi muy amee ci làmb mooy tey bu làmb amee, nga invité leen ñoom ñu ñëw bàkku si. Wala mbër mi daan tamit, comme tey nga daan dimanche, làmb ju mag am, nga ñëw ren di segg wàcc, def yoo cosaan, def doxale noonu, tuus yëngal, jël micro bi bàkku wax. Loolu nag xale yi fi nekk tey vraiment gisuñu ñoom ñu di ko def. Dina ñëw nag, ñëw bu làmb amee, comme ku ci daan di nga ñëw wàcc samp ndënd. Parce que léegi habillement bi moo changé. Gars yi topp habillement bi ba am na ci lu bëri ñu xaw ko rey. Loolu nag baaxul ci nature làmb, parce que da koy dénaturer. Mais encore une fois, ñu ngi leen si ñaax di leen wax ne nañu fexe indiwaat loolu. Tey xale bu daan, ci ñi fi nekk di bëree tey, ku ci daan, war nga dimanche bi ci topp, bu événement amee, lamb bu mag, nga takk juróom-ñaari séer, roofoo sa juróom-ñaari rabal. Yaa ngi may dégg, sol sa silet ma ren di seega. Yaa ngi dégg, jël sa dóom diwoo ñëw.
Babacar, yaa ngi wax lu neex.
Waaw, parce que loolu dafay neex. Day neex te day dundal cosaan bi. Kon man maa ngi leen di lancer appel ci côté boobu. Nañ ko jiima gëstu jiwaat, yee ko ko ca xamut. Maam góor gi ngi fii Fass. Nga dem ci moom waxtaan ak moom. Dina la ci am lu mu la ci wax. Tafa Gueye 2 mai, macha Allah, mën na ko. Mais nag fi muy dàqe mooy ci mbër mi tey, exemple Balla Gaye Bombardier bi ñu bëree ba pare. Bu doon di wax ba ca topp lam ju mag am na, Bombardier ñëw def ko. Day neex lool.
Day neex.
Guy gi ak Reug Reug bu ñu bëree ba pare, kay daan, xaw ma kan la. Ñu ñëw def loolu. Fils de Balla su bëree ak ki nga xam ne ni moom mooy góor a soog ka daan, ñëw def loolu. Yooyu dafay dundal làmb. Mu nekk loo xam ne sarme la, originalité la, et puis sunu cosaan la.
Babacar, nga tudd ay làmb yoo xamante ni du ñu toog ak yow mi nga xamante ni da nga xam làmb ba jeexal te duñ ci dugg, maanaam diggante ñaari xale yi nga xamante ni àdduna ñooy wër seen combat, ku ci mel ni Modou Lo ak Ama Baldé. Babacar, tey combat boobu lan nga ñu ci mën a wax?
Modou Ama daal làmb la, waaye làmb ju spécial la. Parce que lenn moo am, Ñoom ñaar seen diggante daa yàgg te làmb dër bi la. Parce que li tax ma ne daa yàgg, ñoom ñaar dañ ko wax, ñoom ñaar ñëpp. Ama ne na bis ba ko Modou daane si mbapat fa la nekk, loolaa ko ku dugal ci làmb. Mu nekk mbër, xam ne moom war naa nekk mbër. Kon léegi nag carrément jot na dem entraîner ji, ngembu ji ca moom moo waxal boppam loolu. Ñëw ci làmb. Modou tamit ku ne dégg na ne moom digganteem ak Ama dafa jàpp ne làmb la. Parce que amoon na fuñ jaaroon. Waaye ñoom ñaar benn génération bi la rek. Donte Modou njëkk a fël, moom moo njëkk a siiw. Waaye ñoo bokk génération encore une fois. Parce que ñaar buñ bëree mbapat te ba ñuy bëree mbapat, boo xoolee photo yi di nga xam ne ñii di bëree mbapat, wax dëgg Yàlla ay naataango lañu.
Neexoon nañu.
Neexoon nañu. Modou am ndamam ci kawam, am ndam ci kawam. Yàlla di dox, ñoom ñaar ku nekk dugg ci, dem ba dugg arène. Di bëree di daan, di bëree di daan ba Modou xëy nekk roi. Ama di bëree ba am méritu bëreeg roi des arènes. Modou am mbër yu mu daan Pikine. Rawatina ku mel ni Eumeu Sène. Mu nangoo roi des arènes ci moom. Ñaar. Mu daan ko ñaari yoon. Ama Baldé tamit daan Parcelle ay mbër. Ndax ku nekk yaa ngi fàttaliku digganteem ak Baye Pël fi tàkkusaan gi Iba Mar Diop. Ca la njëkk a génnee jaan ji, yaakaar naa ne. Keroog coow li metti woon na lool Iba Mar. Ñu déet na waay mu daanaat Papa Sow. Te lépp di Parcelle. Kon defe naa combat boobu li ci làqu moo bëri. Muy combat boo xam ne Ama dafa ne fa la budda day doon roi des arènes. Modou ne ko loolu ay caaxaan la. Ndax du lu may nangu. Mu nekk combat boo xam ne xas-xasloo bi bëri na ci. Ramas yi ci biir bëri na ci. Léegi aller retour yi ci biir daa bëri. Modou ak Ama. Mais nag nañu xam ne rek sport la. Na ko seeni supporter xam. Ñi ànd ak ñoom xam ko. Ñu xam ne ndam la du génn Sénégal. Te Modou ak Ama, déggaguma ñoom ñaar ci li may dégg kenn ku ci jàdd sa morom baat.
Dëgg la.
Sérieusement parlant, bi ñu defee ay conférence de presse ñoom ñaar ñëpp, ku ne wax. Déggaguma ku ci wax wax baat bu déplacé jëmale ko ci sa morom. La ngay wax waxi làmb la. Waaw, la ngay wax noonu la mbër war a waxe. Waaye du baat bu déplacé wu bu kenn di dégg ne diw la mu wax ñaaw na. Kon defe naa ñoom ñaar ay sportif lañu, xam nañ nag niveau combat bi, combat bi moo am niveau. Mais encore une fois, ñi leen di supporter nañu gën a dal.
Mais Mais Babacar, boobu combat nga jàpp ni dina yomb?
bañ ci dugal lu ci bokkul.
Parce que mystiquement, moralement, mentalement et physiquement dafa doon combat boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ay athlètes lañ te pare nañ combat bi.
Waaw, man ta yomb, ñàkk a yomb ba tax li nga ciy déggee mu di ko ci dégg di. Man ta yomb di, bu yombee dootu neex. Modou Lo da di ndaanaan.
War a jóge Parcelle.
Modou Lo ndaanaan kullu fadrin la. Modou Lo, xoolal bindam. Xoolal mbër yi mu bëreel. Xoolal tey bu nekk roi des arènes. Lan moo ko ko may? Te dul dina law de. Da ngay xam ne kii li muy def jox na ko jom. Jox na ko fulla. Jox na ko fayda. Et puis ku bañ na gàcce. Ndax mbër bu daanoo siisu, da ngay xam ne kii bëggul gàcce. Modou bi ko Balla Gaye daane kere daa siisu. Bu ko njëkkee daan.
Dëgg la.
Modou seetlu naa ay laamam yoo xam ne saa bu daanaan da nga koy gis muy daw di for gàllaaj yi ruusa ci moom. Nga xam ne kon kii li muy def jox na ko cër. Moo ko indi tey mu nekk roi des arènes. Yaa ngi may dégg? Làmb mbër noonu nga war a mel. Modou jikkoy mbër la yor. Ama Baldé juddu ci keppaaru mbër, Falaye sama baay. Zil Balde. Loolu dafa ub, dafa dos, dafa doy. Ama nekk koo xam ne bi mu ñëwee ci làmb ak léegi yàggut, Modou ko jiitu ci làmb. Ama liggéey lu tax tey mu am mérite ci bëreek Modou Lo. Nekk koo xam ne booy wax ragal da nga koy dàq solil ko Ama. Nekk mbër mu dogu, mu am sañ-sañ, mu am fulla, xamut li mbër ma ne, mais moom li mu mën la xam. Kon boobu combat jàppal ne ñaari gaynde, ñaari jàmbar, ñaari bañkat, ñaar ñu am jom ñoo nar a bëree. Moo mois de mars, yàlla nañ ko fekkee te tal ko te ñu ko bëree ko ci jàmm.
Amin. Babacar, combat bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moo di Guy gi, maam ku ma seeti mu wax ma ci làmb ñu boppam ne ma Reug Reug moo dàq bëre ci làmb ji, waaye Guy gi nga xamante ni tamit mbër la moo xamante ni ñi fi doon lappi lappi yépp Guy gi moo leen arrêté. Babacar, boobule combat.
Waaw, xam nga làmb, Reug Reug ku la ne moo dàq bëre day am fu mu ko fi mu ko teg rek, fenn lay doon. Wala boog mën naa bëre fenn la koy teg. Reug Reug dafa ñëw ci lutte simple, ràññee ci. Def ci loo xam ne mag ñu bari ak ñi ne ci jamonoy tey xamal nañ ñu ne mësaguñu gis mbër def ko ci simple. Kon loolu lu leer la, du luñ ko sosal, lu mu def la. Lutte avec frappe mu si duggee ba tey daanoogul. Loolu tamit lu leer la, du luñ ko sosal, lu mu def la. Parce que ñun duñu waxal kenn loo deful. Guy gi nekk na mbër bi nga xam ne nii lutte simple boobu ñu bëri dañ foog ne bëriw ko te da koo bëree. Guy gi balaa moo bëri avec frappe bëri na simple ba dagg. Man li ma lay wax lu leer laa lay wax.
Non Babacar, yow làmbaloo nga.
Dem na bañ sax convoqué ko équipe nationale guy gi. INSEP de Thiès guy gi. Regroupement, mais defe naa ne Yaakaar naa mbirum lekk ko fa jële woon. Parce que comme xam nga moom rek guy gi yaa ma gën a xam. Bu ngeen xëyee na ngeen ndékkee li, parce que fa du ni ngay lekke sa kër ngay lekkee.
Règlement moo fa am.
Dafay am règlement parce que regroupement la, wàllu médecin bi day toppatoo, xam nga yëpp dañ koy toppatoo, wàll li nga faju beeg lekk beeg tout. Ah, buñ la nee ne boo xëyee na nga ndékkee salade, guy gi xëy rek dem ci borom waañ ñu xupp, waaye mu ne ko du ma ndékkee, mu jox ko ginaar mu lekk bu su xam naa mu peese. Parce que saa yoo xëyee dañ lay peese wu, mu peese wu, poids bi ëpp. Loolu laa ko fi génne yaakaar naa ne. Kon su mënu woon a bëre Amoura Sarr, ñoom Abdou Badji duñ ko woo foofu. Kon kooku mën naa bëre. Kon Reug Reug xale la boo xam ne ci yoon la ne nag di dem. Te bëgg na nekk roi des arènes, te wane na signe yuy wane ne que kii man mbër muy moom mën a téye làmb la. Loolu lay wane ba mu commencé ba tey. Ci fulla fayda ak bëre bi. Yaa ngi dégg, mais da koo séq ak koo xam ne tamit day bañ yaa ko man ba mu ëpp. Rek guy gi yàgg naa turu yalwaani ñu mel noonu. Te tëliwul bëre nag encore une fois guy gi. Ndax gis naa ko mu daan ay mbër ci ay jël yu doy doy war. Ku mën bëre la.
Mu nekk koo xamante ni yàgg naa këpp yalwaan, Babacar.
Yàgg këpp yalwaan te ku mën tee la. Loxom bu duggee ci ngemb ku jafee daan la. Loxo guy gi ci ngemb duma ko bëgg pour nga daan ko day xaw a jafe. Kon làmb jooju te def nañ seen benn jaaxarloo fi nga xam mooy cosaan. Ah, loolu la waaye mën a wax mooy ñaar ñi ma gis. Xanaa nga far, waaye ku ci parewul amul. Ñoom ñaar ñëpp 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 pare.
Ñëpp pare.
Waaye nag li Père Max Mbargane di wax rek, benn ñaari ndamay dugg mais benn ay génn fawam ko daanu.